Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, samahata shuyuux, ayuha al a'immatu al masajidi wal jawaami, ashaab al maali, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki te dañuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaare yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ginnaaw ba nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala ci may yi mu nu may, te wax nu ne ñaanaat leen ma wala sant leen ma, ma dolli leen. Noo ngi koy sant cant goo xamante ni sunu dayoo la ñun. Ñi ñaanit mu jël sunu cant gi yóbbu ko ci dayoom wala maqaamam moom wala na mu ko bëggee. Xamunu, manunu, waaye sant nanu bu baax a baax. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil izzati wal jabaruti. Ñu ngi lay ñaan nag nga dollee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Xiir ñu sa bopp, aar ñu, làq ñu fa yàq yëgul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, Yàlla na nu am Yàlla. Lu nu ñàkkit, Yàlla na nu am Yàlla. Yàlla nga nu sàmmal sa bopp, Yàlla nga nu aaral sa bopp. Boole ci sa jaam yi nga gërëm, boole nga ci sa jaam yi nga beral sa bopp. Def ñu ñu am qabul zahiran wa baatinan. Yàlla bu nu la defati lu la naqadi sunu giirug dund. Yàlla bu nu waxati lu lay naqadi, mbaa ñu jaar yoon wula dul neex. Yàlla boo nu sëppooti tiim nu gis ci sunu jëmm yi mbaa ci sunu xol yi looy tere. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla nga nu def nu ay nit ñu weex tàll, jëmm yu xamante ni set wicc, xol yu leer naññ, yoo xam ne amul benn lumb, amul benn kiñaan. Yàlla nga gën a opérer sunu xol yi lépp luy kiñaan wala siis wala soxor wala luy gàllankoor doomu aadama digganteem ak boromam. Yàlla, Yàlla na nga ko dindi ci sunu xol yi ba mu set wicc, sànni ko fële, def ci ay leer, defal nu ak ngëm, def ci liimaan gu mat sëkk, boole ci siddiqiina ya ak saabiruuna ya, boole ci muxsinuuna ya, boole ca muttaquuna. Ñeenti écrit ya nga wax ni ñoom yow ca nga bokk, Yàlla nga nu boole ca ñoom, ndax yaa ni inna Allaha ma al muttaqina, Yàlla na bokk ca ñooña. Nga ni inna Allaha la ma al muxsinina, Yàlla nga nu boole ca ñooña. Nga ni inna Allaha ma al saabirina, Yàlla nga nu boole ca ñooña. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla man nga ko, sañ nga ko. Jàmbaar amul, ku nu dimbali rekk am. Yàlla nga nu dimbali, boole ci sa jaam yi nga gërëm. Yow man nga ko, Yàlla. Bu loola weetam nga dimbali nu, may nu lu nu doy sëkk, feesal sunu xol yi yépp ci doylu, nga may nu ak suur ba poñoxit ak meddum àddina mii. Yàlla nga nu dimbali ba bu munu tardeelati. Yàlla bu ñu yëkkatiti kaddu Yàlla, Yàlla bu àddina képp tax sunu sidditu jee di jóg, wala ñuy mer, wala ñuy ŋabbu xeer, wala ñuy jëlu yet di ko dóorante, mbaa yore fetal di ko dóorante. Yàlla boo nu xiir ci loolu. Yàlla dimbali nu te Yàlla boo nu bàyyi sunu bopp, Yàlla boo nu seetaan, Yàlla boo nu bàyyi seytaane sunu noon boobu nga xam ne moo nu mag fuuf, ëpp nuy pexe. Yàlla boo nu seetaan ak moom, boo nu seetaan ak moom dara du nu jar. Yàlla sañ nga ko, man nga ko, nga may nu koom-koom moo xamante ne nu doy sëkk, te ba pare bu nu beew, ndax bari na ko am koom-koom ba pare rëy mbaa nga beew. Yàlla, Yàlla nga nu musal te ñooña bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bu loola weesoo it, ngeen may ma ma ñaanalaat sama soppe, sama sëriñ ki ma Yàlla booleeloon, muy Sëriñ Alioune Sall Safiyatu. Yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom, yal na Yàlla yeesal njéggal ci moom, Yàlla ko Yàlla may mbaa Yàlla, yal na ko Yàlla boole ca Suhadaaw ya, ña shahid, ña Yàlla gërëm, may ko maqaamam ahlu Badar, may ko yërmande joo xamante ne nii àjjanaam dana yaatu ba mu am maqaamam bokk ca ñay rammu. Yàlla mën nga ko, sañ nga ko. Fa mu nekk yaa ngi koy gis te gisoonu. Lanu bëgg ci moom di ko ñaan, am nga ko, mën nga ko, defal ko ko, du la wàññi dara. Li mu nu yéene woon bëggal nu ko mooy jàmm ak wér ak njulit gu set wicc. Tey mënu ko woon, ñaan rekk la ci doon def ak sabablu lépp. Kon yow ak yaa ko ndar képp, Yàlla, Yàlla nga nu ko defal ci moom, defal ko yéeneem ci ñun, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla boo ko topp dara, Yàlla bu ko mbokk topp dara, Yàlla bu ko dëkkandoo topp dara, Yàlla bu ko taalibe topp dara. Yàlla na set wicc, weex tàll, mel ni perkal. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, ñu ngi la koy ñaan. Nga defal ko sunu baay ya ak sunu yaay ya yanu jur, teg ñu ci lislaam, ba nu xam luy lislaam, nga door noo booleeg moom. Nga Yàlla nga leen wanale, berndeel leen, dëkkale leen ca jaam ña nga gën a fonk, ña nga gën a sopp ca àjjana yi gën a kawe. Yow mën nga ko, sañ nga ko, Yàlla, Yàlla nga ko defal sa jaam bu baax boobu, sëñ Alioune Sall Safiyatu, defal ko sunuy baay, defal ko sunuy yaay, defal ko mboolem ña mu fa fekk ak ña ko fa fekk, te préparel nu ko ñun ñi fas yéene ñëw. Yàlla na àppa sorianto. Ah, àjjana neex na, waaye bàyyeendu, Yàlla nga nu fi bàyyeendi, bàyyeendu ñu fi rek ba ca kanam, xaj na nu fi di, xaj na nu fi di. Àjjana neex lool, mais kenn bëggul dem. Kon nag Yàlla na nga nu fi bàyyi ba nu màggata màggat, tey bañ a naax, te bañ a sonn. Yàlla bu nattoo ay feebar yu ñu dul mën a faj. Yàlla bu nu naax ba ñëpp di nu daw. Yàlla bu nu feebar ba ñëpp di nu daw. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga nu ko defal. Bu loolu weesoo, ma ñaan, delluwaat ñaan ci corona bii. Nanu ko doon ñaane rek, Yàlla, ñun de noo ngi lay sant. Bu dee lii li gën ci yow, maanaam bu dee lii mooy la neex, noo ngi lay sant. Bu dee sab dogal la, noo ngi lay sant. Say jaam lanu, tey ak ëllëg ak lu mën a xew, say jaam lanu, kontaan nañu ci bépp dogal boo dogal. Waaye nag sañ nañ laa ñaan. Askan wi sonn nañu, coow li bari na, jàmbat li bari na, xultu bi bari na, ñaxtu bi bari na. Ah, bu ñu boolee ñàkk ba pare ñànki, bari wunu ba pare xaajali ko sunu biir, ñii ñoddi jëm na le, ñee ñoddi jëm na le, dana metti ci ñun. Moom laa lay ñaan Yàlla, Yàlla boo nu seetaan, Yàlla boo nu seetaan, boo nu seetaan ni dara du nu jar. Lii lépp tële rek ak lottu la, danoo mënul, amul kenn ku man. Yow yaa nu compal ñu rek, musal nu, tax ñu defee ni dañ cee man dara, waaye amul kenn ku man ci sa mbir dara, dara. Li la soob, ku mu neex, ku mu naqadi, lépp yow la nga bëgg mooy am. Waaye nag comme say jaam lañu, sañ nañ laa ñaan nga teggil nu ko. Waaw, sañ nañ la ko ñaan nga teggil nu ko. Yàlla na nga nu ko teggil, teggil nu yeneen ak yeneen ak yeneen yu ni mel, dàqal nu ñàkk ak lompoñ ak doyadi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga nu ko defal. Su loolu wéet, ngeen may ma tuuti rek, ma ñaanal tam sama directeur bi, Baye Omar Gueye, ñaanal ko wér ak wérle, ñaanal ko tal ak fekke. Yàlla na ko cat seexlu, lépp lu mu bëgg a def ci àddunaam, Yàlla, Yàlla na ko may kattan ba mu mën koo àggale ak sagoom. Yàlla na ko bàyyi xam-xamam, bàyyi kaa comme xelam, da nga may ko, yokkal ko ay moyens ak gis-gis yoo xamante ni li mu bëgg a def yépp, yow di nga ci teg sa loxo, jàppale ko te nu fekke ko. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamina. Ñaanal ko rek la ñuy am, ndax dootuñu toog di ko gërëm, waaye sañ nañ koo ñaanal nag. Waaw, ndax di Yàlla jàmbaar la, am na fit, ñeme na, te it am na yërmande, te it mën na jaboote, mën naa jiite. Kon nag jërëjëf, qualité yooyu yëpp, ci qualité am la, moo tax ñu di ko seedal ñi ne ci biti, waaye di ko seedal tam. Te lii ma wax it, mboolem ñu nu nekkal ci biir rajo bi di liggéey tam seede nanu loolu, rawatina desk religieux, ñoom ñëpp ñoo seede loolu. Kon bàyyi, yal na Yàlla taxaw la, sàmm la, sàmm sa personnel. Gërëm suñu rédactrice en chef, Adjaratou Ndeye Marème Ndiaye, mi lay jàppale, ak mboolem mag ñi ne ci rajo bi, ci rédaction bi, ak kilifa yi la yaakaar ba jiital la, teg la ci sunu kanam. Di la wax kullu aamin wa antum bi xayrin, atum jàmm, atum jàmm, atum jàmm, atum jàmm. Jërë ngeen jëf. Loolu rek laa bëggoon ubbee ci waxtaan wi. Mbokk yi, Ajuma jëlee ñu génn bi ngeen ñuy topp, ñu ngi woon ak yéen ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, sunu maam, maam Mawlaana Seex Alxaaji Malik radiyallahu taala anhu, ci téeram bii ñu tudde Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Mu nuy toppal rek sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon nanu nu mu màgge, fu mu màgge, ku ko nàmpal, ñu mu nàmpandool, ña ka nàmpal, ña ka daan toppatoo di ko saytu, lépp Maodo waxoon nga nu ko. Waaw, wax nga nu ñi ko doon nàmpal ñépp tuub nanu. Wax nga tam ña mu doon nàmpandool itam ñépp tuub nanu ba mu des kenn képp ku ñu wax Mashruux. Naam, nga toppal nu ko ba mu am 7 at, lu ko fi dal, wànnent wu metti wa, kaka faj ak la mu ko faje. Cheikh Alhaji Malick, waxoon nga nu ko. Naam, ginnaaw bi maamam jooju bi mu amee 8 at, ba mu amee 8 at, wax nga nu maam ji ñaata at la amoon door a génn àddina, te muy Abdul Muttalib. Wax nga ñu référence yi nga xamante ne moom la tombeeloon, te mooy Anu Sharwana ak Xaatim Zil Karami, ñoom ñëpp. Ginnaaw maam Abdul Muttalib moomu bi muy génn àdduna, dénkaane na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko nag: maa ngi lay dénk sa rakku baay bii wala sa magu baay bii di Abdu Manaaf, te mooy Abu Taalib. Moo tax mu ni fihi gada li janaabil ammi Abdi Manaafin, Abdi Manaafin min wasiyatin jaddin mushfiqin rahimin. Loolu lépp Alaaji maa ngi ne fii hubbihi. Waaw, lépp wax nañu ko, Abu Taalib moo ko mujje. Wax nga nu tam bi mu amee 12 at lu ca xew, tukki ba mu tukki woon ànd ak baayam bii di Abu Taalib, bi romb Saam, dëkk bu ñuy wax Bosra, la fa la leen fa làbbee bu ñu wax Bahira waxoon. Seydi Hadj Malick wax nañu lépp ba mu leer naññ. Bahira tam ba mu leen terelee ba wëlbatu ki jàkkaarloog moom di ko laajte Laata ak Uzza, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ca Laata ak Uzza, lépp Alaaji Malick nettali nga nu ko. Waaw, ndax Alaaji Malick fii rek la yi fi yam? Mu ni déedéet, déglul ma wax la ñaata yoon la dem foofee ñuy wax Shaam. Tudd na la léegi maamam wala boog baayam bii di Abdi Manaaf, mooy premier voyage am. Ñaareel bi mu ni waqul Zubayrun wa Abbaasun ila yamanin saara bi ama jiidin adda waxtakimi. Maam nee na neel Zubayru ak Abbas, ñii ñaar saara ànd nañu ak moom ilaa yaman, ci dëkk bu ñu wax Yaman, ama jiidin, ba mu may 3 at, wala boog ama jiidin bi mu amee. Léegi da ngay def des chiffres. Jiin 3 la, yaay bi ko xëcc di 10, deel bi di 4, muy ñaataat? Muy 10 at. 10 ak jiin muy ñaata? Muy 13. 13, 14, 15, 16, 17, muy ama jiin bi mooy 17 ans. Nee na ñoom ñaar ñii ànd nañu ak moom ci dëkk bu ñuy wax Saam. Nee na udda, limal tukki bii waxta ki mi te nga xereñe ko. Alaaj maa ne déglul ma nettali la avant muy samp kër ci yii yépp, lu ci nekk luy am solo, luy concerné Makka wala mu concerné askan wi, nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekke na ko. Mu ni xayrul wara yawmul fujaari shahidun lahu. Nee na xareb kàccoor bi nga xam ne dañoo xeex rek, xam ne bari woon doole rek ka taxoon ñu doon xeex, waaye amul benn condition bu taxoon ñu doon xeex, beew rek ak réeg darajay seen bopp rek. Nee na xeex bii Bi ko waa Màkka di xeex, àndoon na ci ginnaaw baayam bii, nee na fekke na ko. Nee na booba lahu amoon na 21 aaman, amoon na 21 at. Bi mu amee 21 la xeera bii amoon. Nee na wa hakaza, ni ki noonu itam, shahida al haadi Mustafa alayhi salaatu wasalaam, fekke na nag xilful fudul. Kuy Mustafa? Shafiun lana, aji rammu ja sunu, ka nga xamante ne ni mooy ñuy rammu. Xilful fudul xare la woon boo xamante ni ñi am alal te dëkk Màkka tey di kàccoor dañ daan nax nit ñi di baddaanu ci seen kaw alal, di baddaanu ci seen alal. Soo jógee àll ñëw biir Màkka, ñu leb sa alal, duñu la fay, mbaa ñu siif ko, doo am foo ko kalaamee. Caay-caay googu moo nekkoon ci Màkka. Bi ñu ko defee nag, jenn waay yu am dignité te am fulla dëkkoon Yaman, ñu jël alalam jaar ci kawam, moom dañu cell dem sos wenn way. Bi mu sosee wenn way, xas leen ca xas yu méttee méttee métti. Ba mu leen ca xasee nag, mag ñi dajaloo nañ, lii day yàq sunu der, lii day yàq sunu der, kon nanu bàyyi alali jaambur yi nuy baddaañu di ko nangu. Ku lebati nit, nanga ko fay. Ku ñëw di jaay, na ngeen ko bàyyi mu nekk en sécurité. Loolu mooy sunu sakk, mooy sunu ndam. Waaye lii nuy def daf ñuy topp ba ilaa yawmi diini. Alaaji Maalik, loolu fan la woon? Comme yaa ne yaa xaysal baxar, mu ni waaw, mu ni inna ibna Judaana kaana alxilfu manziluhu bi batli daynil yamani munshiul karami. Mu ngoog ci kër góor gu ñu wax Abdullahi ibnu Judaan. Nee na fala lii, fala waa Quraysh gépp dajale woon pour enterrer xilful fudul boobu nga xamante ne moom yooyu lañ daan def. Loolu ginnaaw ba ñu déggee wayu ñaaw yooyu nga xamante ni góor gi dëkkoon Yaman daf leen ko adressé woon. Nga xamante ne arab man da xeex, man ta kii, waaye bu la xasee rek nga bëgg a xar suuf dugg ci. Waaw, bu la xasee rek nga bëgg a xar suuf dugg ci. Mu ngoog, mu ngi noonu. Lu ca topp, Alaaji Maalik mu ne am na beneen tukki nag boo xam ne bii moom am na beneen bunt bu mu ubbi. Waaw maam, bunt boobu bu mu doon? Mu ni wa aama 25 rujuu ila shaamin wa maysaratun fi xidmatil karami. Nee na bi mu amee 25 at, 25 ans, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd na ak ku ñu wax Maysara, moo doon secrétaire u Xadijatu, ku ko daan liggéeyal la woon, ko Xadija wóolu woon la. Nu mu demee woon, Alaaji Malik? Mu ne maamam jii di Abdi Manaaf moo woo sang bi ni ko gis naa ne ko bëgg liggéey nga, ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam bi mu amee 12 ans ci la noppee tàllal loxo nit, ndegam mus na ko def. Musul tàllal loxo kenn, musul ñaan kenn, musul lewaayu kenn, musul taxaw ci buntu kenn di xaar loo ko jox. Alayhi salaatu wasalaam, depuis ba mu xàmmee loxo ndey jooram ak léegi, li mu jëkk a liggéeyee mooy taxan matt di jaay, dem ca àll ba gor matt. Booba Amin la tudd, waaye nekk gulub yonent. Fa la daan gor matt, su ñëwee jaay, di dimbandikoo, di dimbandi ay baayam bii di Abdi Manaaf ak tàntam ji ci kër gi di Fatimatu bintu Jahsh wala Fatimatu bokk bintu Asad. Waaw, niki noonu bu mu jógee ca loolu tam dem na sàmm, jël laaj na ay gàtt, nee na kaay leen ma sàmm leen ngeen fay ma. Ñu yëkkati gàtt yi jox ko, ñu koy fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ci gétt ni fay leen ma, ma di leen rattal, ma di leen rattal jur gi, suñu jofsee ma rattal leen. Sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daax na ay dàll, Daax na mbubbam, lépp du ko santaane, mais moo koy defal boppam. Sallallahu alayhi wa sallam. Musul ñaan dërëm benn nit. Baayam bii nag Abdi Manaaf ni ko am na jigéen ju baax ju ñu naan Xadija, day employé ay nit. Comme Yàlla may na ko wërsëg te day jël ay nit, demal nga ni ko maa la booleeg moom. Bu ko defee bu la mënee jël mu jël la, nga liggéey foofu mooy tane, ndax comme liggéey bi fii demewul noonu. Sang bi alayhi salaatu wasalaam dem. Xadija nee na bi mu nee tegg bët yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na li jóge ci sama dënn du dellusiwaat, tellement que am na lu ma yëg ci alayhi salaatu wasalaam. Fekk booba am na ñu wax ni Xadija mus na am boromi kër, du yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jëkk a takk. Sëy na ñaari sëy, dina ñëw ci kanam tuuti bu nemee ba ci sëy bi ku ko mos a takk, nu mu mujjee, danañ ci ñëw ca kanam. Sunu maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu nettali nañu yépp ci téereem bii te muy jële ko fu wér. Maam nu mu mujjee, mu ni Xadija borom kër bu nu ko mos a may, yenn saa yi day tëdd ba guddi gént lu mel ne weer wi wala jant bi fàq ci asamaan rek, ni ci digg këram googu rek cëpp. Yenn saa yi day tëdd ba guddi gis genn leer goo xam ne dafa bëtt asamaan juróom-ñaar, day xool ba fu bëtam yem. Yaramam daal yëg na ne moom mii am na lu ko Yàlla nar a defal, mbaa am na lu ñëw ci kanam. Waaye nag teew rek personnalité ak dignité gi nga xam ne moom la amoon taxuloon mu foyee boppam dara, waaye itam taxul tam mu sàggane liggéeyam. Radiyallahu taala anha. Su nee Xadija bi nga xamante ni bëtam tegu na ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, sang bi nuyoo, mu fay ko, wax ko soxlaam ak yitteem. Booba sax xaw na naaj, xaw na naaj tuuti ci liggéey ci koy jaay. Ba mu ko waxee li ko maamam, ci ko baayam boobu wax muy Abdi Manaaf, mu ne ko: "Ah, góor gu baax, daa mel ni xaw na naaj. D'accord naa ci nga liggéeyal ma, waaye te ñu bàyyi kon bu suba." Sangam ni ko: "Déedéet, li des ci bëccëg bi kay moo ëpp li paase. Teere ñu tàmbali rek liggéey." Mun ko beneen bi ci des mooy giléem yi fi des bokkul ak giléem yi nit ñi yóbbu. Caravane yi dem nañu, waaye giléem gi fi des dafa soxor, giléem tukkal la, kenn mënu ko jëfandikoo, moo tax moom rek moo fi des. Sangam ni ko moom kay loolu amul problème, nanu d'accord rek ci condition ak marchandise may yóbbu, giléem gi moom bu soobee Yàlla dana nangu. Ñépp yéemu ci moom, dëkk bépp génn fàq. Sang bi alayhi salaam ànd ak Maysara ba Maysara joxoñ ko giléem gi. Booba giléem gi dafa tukkal, nga xam ne day dàqe, lu ne lay def. Waaye bi sang bi jàkkaarloog moom, giléem gi ni ko jàkk, sang bi ni ko jàkk, giléem gi def ni groupe ñaari bëti woom yi, sukk ci suuf, tàllal baat bi lemu. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ñëw raay doq gi, mu ne nemm, mu raay ci kanam, mu ne nemm. Sang bi sallallahu alayhi wasallam daal di yéeg, giléem gi dox ndànk, yongol yongoli, ñëw ba ci biir kër gi, sukk, sang bi teg ci bagaas yi. Ci la nag Xadijatu daal di woo nag Maysara, ni ko: "Maysara, kii na nga fexe ba bu la daraam rëcc, nag ma ko contrôler. Kii daal, il y a quelque chose, man affaire am maa ngi ci commencé jaxasoo. Non seulement sax giléem gii ni mu ko tàggate ba mu ni nër, waaye man sax sama jëmu bopp, nag ma contrôler lépp loo gis ci moom." Ah, Alaaji Maalik nee na: raal ajaiba irxaa al xusuuri lahu islaalahu fi ishtidaadi al xarri bil rakam. Nee na gis na fi ay kéemtaan yoo xamante ne nii mënee su koo wax, ndax giléem gi mu war dafa mel ni dafa am benn nuage, niir woo xamante ne nii Dafa ñëw ba tolloog sang bi alayhi salaatu wasalaam, tiim ko, mu mel ne saaru climatiseur. Li Makka tàng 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 ba kenn doxatul ci naaj wi, ndax diggante 11 heures midi jëm kaw fa la naaj wi tàngee jër, ba ñu baree ba dañu mujj toog dallu. Moo tax Màkka boo xoolee sax léegi ni li ci ëpp ñoom guddi la ñuy liggéey, waaye bëccëg naaj wi day tàng tàng boo xam ni kenn mësu koo gis. Moo dafa dawal oto te amul clim, crime la. Waaw, boo ma sa kaso xaj na ci, ndax naaj wi ni mu tàngee, ndax tàngaayu xeer la. Ah, waaye Maysara nee na ma ni benn preuve a ngoog. Nee na ñuy dox tuuti, sang bi ne ko dama bëgg a tuur ndox. Mun ko ah, teenoo dem ba àgg ca xeer yële, ndax fii dafa xaw a àlle te fu waay tollu di la séen. Sang bi daal yësal giléem gi, dox ñaari tànk, Maysara gisatu ko. Mel ne dafa am ay montagne yu dox digganteem ak moom, gisatu ko. Te Maysara nee na musuma fi gis ay montagne, musuma fi gis dara. Fi mu wàccee daal ba wan ma ginnaaw laa ko noppee gis. May xool nag fan lay génne, ma jékki-jékki mu génne waat sama ginnaaw. Ma ne ñaari preuve, kii du nit. La ilaha illallah. Moom yàkkam dinaa gis Xadija ba nettali ko. Waaye nee na fi mu gën a yéemoo, bi nu ñëwee balal commencé liggéey, fekk nañu baree bari daanaka dugg nañu ba ñibbi. Daanaka commerçant yu mag yeeg ñi fay nasal ak ñiy xaar yiy gont ñoo fa des. Waaye bi sang bi ñëwee lal, nee na fi mu lal di jaay dafa am niir bu ko tiim sedd guy, mujj na ñépp daw wër ko. Moo mujj a ñëw jëkk a jeexal. Maysara nee na li ma gën a yéem mooy li yenn commerçant yi di def, di peese muy ëpp ci sa côté, wala ngay natt muy manqué ci buy dem ci kee. Loolu lépp moom da cee maandu. Mu gis ni képp ku muy jëflanteel soo fàttee weccit, mu muur njaay mi daw ba dab la jox la sa weccit. Muy ak maandu goo xamante ni wane na ko ci liggéey bi. Bi mu ñibbisee nag, nee na avant ñuy ñibbisi am na fa benn labbe boo xamante ne qad ishrabba ilayhi raahibun huwa nastuurun jaa annabiyu yaqulu nabiyu jaa bil umami, jaa bil umami, jaa bil umami, jaa bil umami. Déggal Ababakar nee na jaa bil umami. Ndeysaan, sunu xarit ba, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye ndeysaan, sunu xarit bi, waaye way nanu fi maag imaam, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Ndeysaan, ku baax te xëy na du ñàkk dinaa ko fàttaliku. Ndeysaan, di jaale waa Tëngéej gépp nag, di boroom xam-xam, nit ku baax a baax a baax. Pape Kan Fall mu ngoog, Pape Kan Fall, Pape Kan Fall sama xarit ba, sunu xarit, sunu soppe. Bu ma déggee jaa abil umami rek sama xel dem ci moom. Jaa abil umami, jaa abil umami, jaa abil umami. Déggal bàyyi mbay ne jaa abil umami. Cey, waaye labbe bi bàyyi Babacar Si nee na xadis rabba ma ngay yoqamti ko, di ko sàcc, di ko xool, di ko yurndu, di ko yurndu, yéemu ci moom. Alaaji Maalik, labbe ba nu mu tudd? Mu ne Nastura, Nastura la tudd. Waaye labbe ba lu mu doon wax? Mu ne jaa abil umami. Kii lay dikkee na ci xeet wi, dëgg ñëw na, motoñe caaxaan ba caaxaan seey, te ci kii lay doon. Kon moo lay xamal ni bu paasee ak deret ak darajaak ñunu neen, ñépp xamoon nañ ni gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Maysara ñibbisi na, dal di ne Xadija, gisuma nit de, kii du nit, du nit de. Nettali Xadija la mu gis lépp, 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 lépp. Waaw waaw. Xadija daal ni kii daa mel ni kon moom lañ ma doon wan ci gént. Daal di woo benn jigéenam, benn xaritam bu ñuy wax Nafisatu, mooy ndiig li. Woo Nafisa Ni ko Nafi, dama bëgg nga jouer ma benn rôle boo xamante ne boo ko échappé rek àdduna tukki, waaye boo ko réussir rek lu ma amati daa ca bokk. Nafi ne ko cay, xam nga nag ñaari xarit moom na li naan ku gis say morom rek dellu gone. Ñaar ñoo gis rek danañu déelu mag ñi dul dégg wala lu gone yi dul dégg. Moo tax gone yi dañu war di maandu ci mag ñi. Mu ne ko dama bëgg kii daal, xale bii daal, bi ma ko gisee ba léegi dama tàggu sama sago. Waaye waaye kii yóbbu na sama furu fara. Dama bëgg nga doxal ma ci ay kàddu, mais nag bul ko sànjaafu ndax borom fulla la. Nuru dama ne borom fulla la, te boo ko sànjaafoo am noo ko ko waxee rek mën na gàntal, te bu kii daf ma nuru ko so ko fonk kàddoom, bu ne waaw waaw la, bu ne déet déet la, te bëgguma nga échappé, man mu rëcc. Ah, ñu ni Nafi ne ko waaw, loo may fay? Mu ne ko loolu du ñu boole, yow koy man yor naa pàcc na baa ngi nii, réussir ko rek. Mu ne ko baax na. Ñu liggéey ba weer wi dee, ba weer wa dee ñu fay ñépp, moom fayaguñu ko, ndax loolu yépp ci xeetu wut bunt la ak noonu ko koy waxee sallallahu alayhi wa sallam. Te booba ma sang bi xelam nekkul ci yooyu yépp, moom liggéey ñaq tedd terle moom la gëm. Nafisa bi nga xamante ni wàcc nanu, Abdi Manaf ni ko ndax fayaguñ leen, weeru kat dee na, daanaka ñu ngi ci le 5 jëm kaw. Ah, moom de joxagul ma dara. Ni ko waaw, boo demee nga soññ ko. Bi mu liggéey ba wàcc, mu ni ko góor gi doon na wax ni weer wi dee na, loo ci xam? Mu ne ko waaw, xam naa ne weer wi dee na, mais dama bëgg may ma tuuti rek, dafa muy lijjanti. Mu ne ko baax na. Sang ba ca kersa ga, sang ba ca yar ba, du si ko xool nit alayhi salaatu wassalaam, ndax yar rek ndeysaan ak teggin. La ilaha illallah. Xadija woon na fi naka li ma la doon doxloo waxoo ci dara, te mi ngi ni di ma soññ, te bëgguma ñu génne weer wi. Na fi bàyyi ba mu wàcc, mu jógee ca yoon wa muy jaar dajeeg moom sang bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko ah, guddee nga, guddee nga de. Mu ne ko waaw, trop sax de, liggéey bi xawoon bari. Mu ne ko ah, mbaa bu doon ci ji jamono, mu ne ko mbaa madam du mer? Ah, liggéey de jigéen ñi de moom du ñu mën a baale dara. Mu ne ah, man ne yàlla doon sax amaguma madam. Ci waxin daal, damay jël misaalu jamono rek, waaw, pour ñu gën koo dégg, ndax sang bi ak dundam dara nëbbatuwu ci, amul lenn loo xamante ne nii nëbb nañu ko ci dundam. Ba ne ñuy sëyee sax ci soxna sax da ko jàngale, looy wax bala ngay sëy, looy def, nooy sëyee, xeeti tëriñ yu baree bari sang bi alayhi salaam da ko jàngale. Moo tax moom la yàlla yónnee rahmatul muhdaat. Moo tax nuróowu ci kenn, képp ku koy nur nuru juum nga, ndax ñun ñi ñëpp képp ku ñu ni yaag moom benn ngeen, bu ñu nettalee sa dundug maam wala sa dundug way jur ba dugg ci wàllu sëy, yat jët yat jot mbaa jaasi jóg, moom rekk la ñuy nettali léppam te dara du ci nëbbu, alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Ku bañ ku la gën bul dem Madinatu Munawwara. Ku bañ gis ku la gën mbaa nga dégg ku la gën bul jàng alquran. La ilaha illallah, alayhi salaatu wassalaam. Oh, tafsir Abdourahmane Gaye, tafsir Abdourahmane Gaye ndeysaan, historien bu mag la, ku bari xam-xam te yaru, ami teggi lool te dégg mag ñi. Tafsir Gaye nee na Fatimatu bintu Jahsh dafa fiire woon Fatimatu bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam fiire gu méttee métti ndeysaan. Nee na muy am nag sëy, jox ko nag faux marié, ni ko yow laa koy comme yow sama doom bàjjen, sa doom bàjjen laa, yow yaay ñëw nag ci takk gi. Fekk booba bëggoon na dégg, bëggoon na toroxal Fatimatu bint Rasul, ndax Fatimatu bint Rasul amul woon doole, jëkkëram amul woon doole, waaye teewul dañ ko ko may, mu di ko muñal, mu di ko muñal. Bis ba jot ñu war a dem, fekk na lu jiitu loolu dafa ni ko sama baay góoroo góor sama baay ci man. Fatima di ko ah, dangaa juum de, sa baay nu ma ci mane? Mu ne ko sama baay def lii, sama baay def lii, sama baay def lii, ma lima lim njàmbaaru baayam. Mu ne ko waawaay nag, bala ngay xam ni sa baay manul gënul.
Bàyyil ba tisbaar wala ba tàkkusaan ba Bilaal nodd. Bu ñu bàkkee Yàlla ba pare, da nga xam baayu kan lañ cay teg. Ne su Bilaal ne allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah. Ñëpp ne teg. Mu ni ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñëpp ni sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ne ko jox naa la teraanga de. Wa kaana fadlullahi alayka azima. Xaw ma kan, waaye yow mënoo miim samay teraanga. Teral naa la ba nga tedd. Sama teraanga mënoo ko miim de. Teral naa la ba nga tedd. Yow mi nga xam ne yaa tax ma jël sama tur tafale ko ci sama tur, ma jox la ngën ji diine. Diine jooju mooy gën ji diine, ku ci duggul perte nga. Te bala nga cee dugg da ngay nangu ni man Yàlla man képp man la. Boo ca pare mu seede ne yow maa la yónni. Julli nga xamante ne mooy devise su jullit yépp. Soo seedee ni man la ba pare, dama lay tudd. Ma jël téere bi gën ci téere jox la. Daganal la suuf fépp mu laab ci yow. Daganal ci jur gi lépp loo xam ne mën nga ko, moom nga ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak ya ca wàll. Wa kaana fadlullahi alayka azima. Fatimatu ne na kii a tafsir Abdurahman Gay nee na mu daal ni wax nga dëgg, waaye nag comme toroxal nga ma, ma itam dinaa fayu. Bàyyi ba bis bi ñu koy takk, mu dem ca Fatimatu bint Rasul, parce que booba comme spirituel jeex na, bëgg na ko woon matériel, bëgg na ko woon matériel. Li jommal nit yi jamono yi léegi, nga xam ne luxe la ñuy doxee. Waaw, léeg-léeg gis koo xamante ni day sol loo xamante ni daf lay wone complexe dong moo ko ci dugal. Mu ñëw ci mbooloo ma ne di xatang xatang di nooyee ko taqal nit ñi, fekk na complexe. Nit ki li ngay gën nit ñi du looy sol. Waxuñu ne bu kenn sol lu baax, lu koo gis war na mën a sol lu baax, waaye sol ko rek simplement. Te am na foo xam ne boo fa demee sax, te ña ngay fekki meluñu noona sax, nuróol ak ñoom, nuróol ak ñoom. Loolu am na solo lool. Loolu nag ay dimension la. Am na ñoo xam ne boo leen waxee la ñun waaye yow da ko amul rek, fekk na déedéet, du noonu. Dimension yi bokkuñu, dimension yi bokkuñu. Am na ñoo xamante ne oto bu rafet la ñuy mottali ko, ñii mbubb mu rafet la ñuy mottali ko, ñii kër gu rafet la ñuy mottali ko, ñii lii la ñuy mottali ko. Waaye gis nga sang pur la muy gënee ay moromam du buy sang du ko simmi. Fii la, ci xol la. La ilaha illallah. Mu ñëw ñaan Fatimatu ni ko nag yaa bëgg, li laa bëgg nga nekk sama faux marié, yaay ne ci sama wet, yaay def lépp. Fatima ni ko baax na. Bis ba jot, Fatimatu préparé wul. Ali ñëw soññ ko ni ko xanaa doo dem? Mu ni ko man mënagumaa dem, ndax lii ma demee nii yoruma yére bu ma mën sol. Soññoon na Ali, Ali wutal ko, Ali ni ko wax dëgg Yàlla yoruma. Fatima nag nara am problème. Ñu nga ca salon ba, bu doon ci ji jamono, damay jël rek jamono ni ko di ko di wax pour wax rek mbaaxu sang bi ak mbaaxu waa këram, am naa ci droit. Fatimatu bintu Jahsh mu nga ca salon ba, sol loo xamante nii maa day dali, kenn mën ko commentaire. Jibril ni xëy ni cëpp jox Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbubb yoo xamante ne nii la Fatimatu bintu Jahsh sol, bu ko Fatimatu bintu Rasul solee dañ koy fàtte. Bi ñu ñëwee de Faati bu kër buntu kër Fatimatu bint Tafsir Abdurahman Gani nee na ñu taxaw di ko xaar, karawaan gaa ngi taxaw. Waaye bi Fatimatu nee tëll ci bunt bi, Fatimatu bintu Jahsh dafa am complexe tellement que li Fatimatu sol foogu ko woon, ndax dafa yaakaar ne Fatimatu day génn ay sagar. Mu naa di koy déy ni ko fan nga jële robe bi, lu tax nga sol lu dàq li ma sol, lu tax lii? Mu ne ko kii day ki gën, góor gi gën ñépp ci martabaam la ma ko sama borom joxe. Mu ne ko kon kaa ñu weccee, ndax lii mënuma ko demee ci xew wa nga ñëw nii, kon maar day taal ma amati gàcce. Mu nakk nakal. Jibril ne xëy ne cëpp ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko neel Fatima bint Rasul, képp ko ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ñoddi mbalaan mi lëmës ka boroom Mu am lu mel na li mu am, wala mu sol lu mel na li mu sol. Nit ñi taxaw naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba nit ñépp solu ba jeex tàkk, te Fatima li mu sol dara jugu ci. Barkeb rasulullah sallallahu alayhi wasallam mën na loolu. Kon sang baa ngi doonu booy waxtaan ak moom, boo moytu da ngay jékki rek dugg ci mbooy gi, ndax sang bi alayhi salaatu wasallam ni mu baaxe, ni mu lewete, ni ko Yàlla bëgge ak ni ko suñu borom taxawoo alayhi salaatu wasalaam. Mu daal ni waaw, mbaa madam du la mere? Mu ne ko man nag aw ma goma madam. Mu ne ko déedéet, yow ni nga baaxe, ah foo nekkoon ba nëga ni? Mu ne ko déet, madam kat mënoo ko am te yoroo, ndax jigéen tam bala nga ci dugg day fekk nga mënal ko dara. Mu ne ko ah, teg maa jox ndigal ko ma làmbal la ku na may bokk. Mu ne ko ah, moom man buñ ma may nëga ni si fu ma jëm ak moom, ndax mën a la ko ma sama bopp dara di maa ngi yaxantu te dajaleegu ma. Mu ne ko loolu kay yow, loolu kay du sa problème. Man kay boo ma joxee sa kàddu naa la boole koo xam ne nii lii sa problème yëpp, loolu du doon problème am. Mu ne ko ah, jox naa la sama kàddu, koo may wax? Mu ne ko wax ma, jox ma sa kàddu rek. Mu ne ko jox ma sa kàddu rek. Mu ne ko jox naa la sama kàddu. Mu ne ko sa patron. Sang mu ne ko ah, yow daal dëgg-dëgg sama patron lu may doyee? Mu ne ko déedéet, sama patron nga xamante ne notable yi Makka yeeg, notable yi Medina yeeg, notable waa Basra yeeg, waa Sham yeeg, waa Kuufa, nga xamante ne ñépp ñu nga ñëw di ko seet si, faalewu leen, ma nga ca boppam. Kooku naka la may bëggee man yorul ñaar dërëm? Na fi ne ko loolu daal du sa problème, yow daal jox ma sa kàddu. Mu ne ko dinaa la jox sama kàddu par principe, mais may ma ma waxtaan ak sama maam, sama baay. Mu ne ko baax na, kañ nga may tontu? Mu suba dinaa la tontu. Mu ñëw waxtaan ci ak Abdou Manaaf. Abdou Manaaf ni ko laa ilaaha illallah, ñii nax nañu la, yow lekkoo naanoo say nelaw doyul, Richard bi nga xamante ni moom Makka gépp moo ci ëpp alal lu mu lay doyee, kon kii dafa la bëggoon liggéey rek, exploité la, du la fay, naru laa fay. Man xam naa ne jigéen ñi nii la lu mel. Sang bi ni ko ah maam papa, bu ci gaawantu nag, ñu ni nit ki boo koy séen rek séen ko, waaye bul ko àtte te jaxasoowu leen. Allahu akbar. Layal sa mbokk ba duñu ko classé fu ñaaw moo gën di layal sa mbokk ba nit ñi ba ko wala ñépp daan ni kii baaxul. Sang bi dundam gi yépp am njàngale la alayhi salaatu wassalaam. Bis ba dellusiwaat ca heure ba ca place ba, na fi ni ko sa réponse lay dellusi. Mu ne ko d'accord naa, dox ko. Mu ne ko kon nag na nga ma déglu, bu laajate rek nag ay payoor, bu laajate dara bàyyil noonu. Mu ko ne di liggéey. Na fi dafa ñëw rek songu Xadija, ñu ànd dugg seen biir, tëj seen néeg. Waaw, mu nettali ko yépp, macha allah. Waaw, alaaji Malik, ginnaaw nettali yooyu nag moom nu mu mujje? Mu ne wa min baada shahrayni, ginnaaw ñaari weer ba ñu demee ca Maysara, loolu mu doon nettali la mu gisoon ci ay kéemtaan, 2 mois lañ ci teg, ah su mata 25, teg ci 25 fan. Duuna mu taximi te kenn du weddi li ma wax. Waaw, ginnaaw 25 fan, 25 at ya mu amoon, teg nañ ca 2 mois ak ñaar fukki, maanaam amoon na 25 ans, xam nga, ñu tegaat ci 2 mois ak 25 fan. Lu ca xew? Mu ni Xadijatun dammaha bil jazliha izatan ayata xayraha al muxtari lam yakumi ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amman bisabihimi. Cheikh Tidiane Sy, Cheikh Tidiane Sy Kawun, maa ngi lay nuyu baax a baax, yónnee may nen. Mu ni inna saxiixa allazi ljumhuru fiihi maan inkaahuha fi yahimin duni ma wazami.
Innal muzawwija qaalul ammu qiila axuha qiila waliduha sakrana min isami. Ay waay, Alaaji Malik, maam, yal na nu Yàlla fayal. Maam, yaa baax. Maam, jërëjëf. Wallaay, mënuñu la fay, mënuñu la fay. Yal na la Yàlla gërëm, yal na la Yàlla gërëm, yal na Yàlla yokk say ajjana, yal na Yàlla yokk say martaba bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Alxaaji Maalik sa maam nee na Xadijatun, Xadija nee na dammaha, labat na ko bil jësli. Booba temps Xadijatu mi ngi ci chiifaru jësl. Luy jësl? Laam 30, racine 7, jiin 3. Ñaata nga ma wax? 40 at. Nee na bi muy labat moom Xadija, bi muy labat sang bi alayhi salaatu wasalaam, haayizatan, mbir ma ma nga muy làq bil jësl, ci chiifaru jësl. Am na 40 ans, 40 at boobu am na ko. Te xayaataha, giirug dundam, xayraha, ku dul Xadijatu mii, al muxtaaru, ki ñu taamu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yakku mi takkul beneen jigéen giirug dundam. Bi mu koy takk moom mi ngi ci 25 at, Xadijatu mi ngi ci 40 ans. Xoolal ma kon ñaata at la ko mage, ñaata at la ko mage? Ñi daanaka kon 15 at. Mage na ko 15 at, 15 ans la ko Xadija mage. Te xoolal, ndekete Yàlla mbiram amul, Yàlla machiya am la yor. Oustaz Mohamed Sow, Imam Mohamed Sow ca Tiwaawan, Imam Sow nag ma nuyul Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw bu baax a baax, di ziaral ma ko. Imam Ahmed Sow, Xadijatu mage na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 15 ans. 40 at la kii am, kii am 25. Am na ak moom juróom benni doom. Xanaa 40 ans ci ji jamono kon waroon na jege ménopause. Sunu xale yi yépp koo ci may jigéen jam 40 ans mu ne lu ma koy doyee, sama yaay la. Aïcha, Aïcha Abubakrin moo ko jur. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takk, 7 at la am, ñu may ko ko. Ba ñuy dem ba gàddaay yegg Madina, mu denc lu ko fa 9 ans, ñu door ko koy jébbal. Sëy na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 21 ans, ëmb bu yàqu sax mos cee jaar. Sang bi génn àdduna bàyyi ka fi, mu dundaat 63 ans, góor toogal ak moom ci néeg te amul doom. Kon ndeke mbir mi mbirum Yàlla la, doom Yàllaa koy maye. Sonnal kër këril demal fenn, bu ko Yàlla dogalul doo ko yor. Kon ñiy tas seeni sëy doom yi ak di njëkk yi tas seen sëy frère yi ak gore yi nga xamante nii bu sa doom dee sëy ak nit te doom amul ay di buuru sarax, nga bëgg a dal ci seen kaw, indi lu nekk maye woo. Yàllaay kiy maye, Yàlla miy maye, su mayee noonu la, su mayewul muñal, xam ni doo ko am. Kon bu kenn tasati sëy jàmbur, bàyyi leen sëy yi ngeen di tas ci loolu. Ibrahima alayhi salaam, soxnaam soos ñu wax Saarata, dund na ba am 95 ans, Yàlla door koy may doom, te mooy Isxaqa. Isxaqa moomu moom moo jur Yanquba. Yanquba moo jur Yuusufa. Yuusufa fukki doomu baayam yooya ak ñaar, am na ko jox Laawi, moo jur Imran, Imran jur Muusa. Silsila yooyu yépp ca meer boobu la ñu bàyyi ko. Am na ko ñu wax Yahuza, ñooñu moo tax ñu tudde yahudi Yahuza. Ma ngoog. Kon Yàlla miy maye noonu la. Waaw maam, kan moo maye?
Mu ni tegal sa baaram fii ba ajumee jee ñu jëm, ma wax leen ku maye ak ku ñaan, wax la tam xutba ba naka lañ ko xutbaa. Jërë ngeen jëf. Alaaji maa yàlla na ko Yàlla fayal. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di gërëm mon ami le grand frère Oustaz Alioune Sall, al alim al allaama, yal na ko Yàlla sàmm te may la wér. Oustaz, sàmm la, bàyyi la ak sa sago. Maa ngi lay jox toogu gi, incha Allah nga ñëw ci tafsir bi. Yaa ngi woon ci yonent Yàlla Moussa, macha Allah, sa bind bii passé am na solo lool. Yal na la Yàlla gërëm te bàyyi la ci sunu kanam. Jotaayu daara yi, Alxaaji Mbàkke Silla, incha Allah ci kanam tuuti danañ ñëw wéyal jotaay yi moo garam yu baax yi. Macha Allah, Mbàkke, jërëjëf. Yaa ngi dundal alquran, yaa ngi dundal daara. Gàcce ngaalaama, yal na Yàlla fay la. Incha Allah bu guddee, al alimul allaama al fahama al murshid Alxaaji Imam Momar Seck dina ñëw ak yéen incha Allah ci al minbar. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi, Pape Ablaye Dieye ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.